Bismillah ci seen émission Daaray Xam-Xam ak Serigne Modou Lo Assirou. Seen émission Daaray Xam-Xam.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou, ñeen di ànd ak seen émission bi ñu baaxoo def muy Daaray Xam-Xam, te di ko def ci seenu YouTube bi ñuy wax ASC Production. Ñu leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Mel ni ñu ngi woon ci deuxième partie bi ci téere boobu ñu wax Nahjul Xadaayil Haaj, ci téere bi jàngale ab yar ak teggin. Mu mel ni bii jàll ñu ngi yemoon ci tarjuma bi, tey na ñu fas yéene tàmbali ci waxi bi. Mu mel ni sëriñ bi li mu waxoon lay leeral laa rek ba tey. Mu ne yax ni lim ci jullu an na tarixata adab, naka yoonu ay teggin, an tarxama mooy nga yërëm a saxeer ndaw, wa takku na ba nga mel ni la ko ñeel ko kal ab bi ni baayam, kal ab bi saxexe ni ki baayam bi nga xam ne moo ko jur, wal ummi rahi matin ak yaayam mi nga xam ne moo ko yërëm. Watu waxiru kabir, nga wekk képp ku la mag nga jox ko cër, wen kaan doonte nekk na abdan ab jaam abasiyan bu dëkk xabas. Waan tajala nga def mislaka ni sa bopp ka nafsika sa waa keneen ko mën di gis, li waji la ngir jëmmi Yàlla alkarim yi ji màgg. Wax la mu xamal benn adab nag ay teggin siinatu alim mooy taaruk aji xamle ji wal mutaalim ak aji sàkk xam-xam ji. Wa hilatu aaqili mooy takkaayu aji am xel wal mutaalimi ak képp ku lewet wala ni wala kuy wala ku bëgg lu baax. Foofu moom rasu axlaaqir mooy bopp jikko yu baax yi. Ba man xalaat képp koo xam ne ñàkk na ko nag mooy wéet na ci rek minu ci moom jikko yu baax yooyee faxa taatala perte na wa tabatalata sooy na mooy eseg na wasaarata mujj na day mujj baaxee dandikun bañ ilal xalqi ci nit ñi wal xaalixi ak aji bind ci te mooy Yàlla. Kullu ma raxaaw képp ku ko gis rek ahadun kenn maqatahu mu jéppi ko wa abxadahu mu bañ ko. Bu kullu ma jëla sa saa soo toogee nit saa su toogee ahadun kenn man lahu mu yedd ko wa saa yi mu te mu daal di koy biccingal. Wa min adabin bokk na ci ay teggin an nasihaatu ak labiré li kulli ahadin ñeel bépp nit koo ku mën di doon rek mi ma ci la xam ne tara gis nga fii ci moom rusdu ak njub wa an laa tara angee bañ a gis dina si ci bopp xaqan àq ala ahadin ci kenn xaqan àq. Mu ne ko wa innaka ndax naka yow lasta déet li sa yin ci dara min tax si mi ci màggal mustaxiqan ngay ji yelloo kama asara comme ni mu junj ili ci moom bi xew li fii ca waxam ca. Kon day mel ni fii daa wax ne bokk na ci yoonu teggin mooy nga yërëm gone ba mel ni baayam, waaye nga yërëm gone ba mel ni yaayam, waaye képp ku la mag nga wekk ko jox ko cër donte ab jaam la bu dëkk xabas. Képp nit koo mën di gis nga def ko ni sa bopp ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moo ko bind. Nee na xamal ne ab yar ak i teggin mooy taaru kii sàkku xam-xam ak kii jàngale, waaye mooy takkaayu képp ko am xel ak ku lewet. Nee na moom ay teggin ci boppam mooy bopp jikko yi, jikko yu baax yépp la ci gën a féete kaw mooy ay ab yar ak i teggin. Képp koo xam ne ñàkk na ko nag perte na te sooy na te day mujj ñëpp nit ñi bañ ko Yàlla bañ ko, day mujj sax képp koo gis rek ŋàññ ko wala mu sofantal ko. Saa bu toogee nit sax kooka yedd ko wala mu biccingal ko. Mu ne bokk na ci ay teggin ak laabire nit koo mën di gis rek boo gisee lu koy jëriñ nga wax ko, boo gisee lu koy lor nga tere ko. Waaye nga bañ a gis ci sa bopp ne tamit daa war ci yow ñu màggal la wala ñu jox la benn cër. Nit warut a jàpp ne dañ ko war a màggal wala des ko war a jox benn cër.
Mu ne farham yërëmal saxiran ndaw laa takkun bul nekk mu dàqiran di aji nëbbu anu ci moom la yaa daan dara min nasihatin ci ak laabir goo xam ne tara gis nga ko. Fii xaa nekk na ci loolee loo ñeel ko rus doon ak njub waaxiran kabiran tanga week mag wala raytuhu doonte gis nga ko day fan mooy ju suufe waa xëy na wala muy ku xeeb. Wa min taaddu bi ke bokk na ci ay teggin allah tansura nga bañ a gis xaqan aq di nafsika ci sa bopp ala sax sin tara ci nit ku mën doon. Wa antara ak ngay gis an naka yow lasta déet mustayiixan dee ji yàlla say an dara min tax si mi ci màggal ñu mante ne ña nga xam ne xat yamex xóotal nan mooy gëstu nan. Ba li am mooy ixtabir sukkandikul min nafsika sa bopp adaaba ay teggin. Wala tutali bana bul sakku bii ci moom ala samba ay àndandoo. Wa ku nekkal ma naasi di ànd ak nit ñi jamian mboole seen dëxërëka sa dirub jamono kama tuhibbu comme ni nga bëgg an yakunu ñu ànd maxaka ak yow. Kon fii nee na yërëmal gone bul ko nëbbal dara dara ci lu koy jëriñ, waaye lépp lu koy lor tamit na nga ko tere, ndax nee na loolu ak njub miñ ci te nga wekk mag donte dafa nekk ku suufe wala mu doon ko xeeb. Mu ne bokk na ci ay teggin nga bañ a xool ci sa bopp ne daa am àq ju la war a jox te joxul la ko. Nee na yellu tamit benn nit di jàpp ne dañ ko war a màggal wala ñu war ko teg fenn. Mu ne tamit na nga sukkandiku ci sa bopp, yar sa bopp, waaye bul sukkandiku ci ñi ngay àndal di xool seen jikko di ko rey. Nee na ngay ànd ak nit ñi sa diir jamono comme ni nga bëggee ñu ànd ak yow. Mu ne yax ni lim ci jublu an na min usnil adab bokk na ci rafetu teggin an tax tabira nga gëstu maa huwal adab lan mooy ay teggin min nafsika ci sa bopp, maanaam nga sukkandiku ci sa bopp yar sa bopp. Wala tutali bul sakku bii ci moom xayraka keneen ku dul yow. Wa an takuna ak ngay nekk maa jami naas di ànd ak nit ñi kama tuhibbu comme ni nga bëgg an yakunu ñu nekk maa ka di ànd ak yow. Mu ne waraahi sàmmal xaq si jalalin ak aji bind ji alxaasi keejam kattan fiim ci ñoom li waji ngir jëmmi Yàlla ka xaw li sayr comme ni ko waykat bi waxe. Yaa ni liñ ci jublu an na min usnil adab bokk na ci ay teggin entourage ya nga sàmmoon teek fil xalqi ci mbindee fi xàqa àq ka nga xam ne xaaliqihim moo leen bind jàlla màgg na te mooy Yàlla. Waxalaata kawe na bi an takku na nga nekk maahum di ànd ak ñoom kama xaala comme ni nga ko waxee ak sayr waykat ba min bahril basit ci géeju basit. Irham yërëmal oqaye sama mbokk jamee xalxam boole mbindeef yëpp kullihim ñoom ñëpp. Wantu ta nga xool ilayhim ci ñoom bi ay ni lu fi ci bëtub cofeel wacc safaxa ak ñeewante. Waqir wegal kabiruhum mag ñi warham yërëmal saxirahum ndaw ñi. Waraahi sàmmal fi kulli xalqin ci bépp mbindeef xaqaman àq ka nga xam ne xalaqa moo leen bind. Wa fil xaddis yi nekk na ci ab xaddis laa tasaaru du deñ ummati sama xeet bi xeeri ma feek bi xeeri ma dama feek ñu ngi sax saxiruhum ndaw ñi yu waaxeru di wekk kabiruhum mag ñi wa kabiruhum mag ñi yarhamu di yërëm saxiruha ndaw ñi. Ku nekkal sax tisaari boromuk dogu biu dal ahimati ci jubuk xeet wi radiya gërëm na allahu Yàlla taala kawe na àndum ci moom fatax taddiya mu gindeeku. Yéen Yàlla defal déggal topp. Asiiru maal abraari hina asiiru wasan nen hida am na kasiru wa yara aw sara li sayatini wal hawa wa inni rabi xas jàll asiiru asiiru ila sil bar wal bari abidan wala suli fa jara asiiru xalaa man bi xajana minhu munsiran sala taxisu aysu asiiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.